La la neexu def.
Mar de Oui, deuxième acte non.
Pape, bëgg naa la ci dégg. Non, dama ne la bëgg naa la ci dégg.
Li gars yi wax moo am, c'est-à-dire man li ma jàpp mooy ni deux dafa fondamental ci réew. Yàgg naa ko wax, ñaar yoo xam buñ ci taxoon rek mën nañoo delluwaat, mooy discipline ak ordre ci réew. Dafay delluwaat ci loolu, parce que tey lu ñu mën a wax aussi, ñun dañuy delluwaat suñu responsabilité. Ñun li ngay wax ndax yaa ngi ci ñun nag fii moom ci réew mi, bu caméra yi tàkkee mën nañu wax lépp, bu fayee buñ la xoolee yow, bu la wisitoon sax gis ni ndeke yaa gën a yées ki ngay waxal. Moo tax toogaay yi ci fànn woowu dafa war a delluwaat ci ñun ñëpp. Lan mooy suñu responsabilité ci li ñuy wax ni li ñuy yëkkat di ko wax tey ndeela la ñuy wax, ndax ñun dëggantaan ña nga ca. Donc pour man li ñu ci li ñu jëm, enjeu yi lu mu rëy rëy am na solo, tànneef dafa am solo, waaye ki ñuy tànn ndax dañu dimbali ñu delluwaat ci li ñu bëgg. Parce que soo dégloo ñuy wax ñëpp ak ñi waxul, mooy bëgg nañ ku ñu yar, ku ñu corriger, réew mi jaxasoo nangam. Waaye nag Waaye nag defal ndànk, waaw, au delà de baax bee ku ñu gën a jub.
Ku nu gën a jub.
Léegoo léeg nit taxaw ne damay liggéey réew mi, ah, ñu doon wax naan bëgg nañ changement taxaw, loolu it dara la. Tànn waaw, mais dañu war a gunge tànneef boobu ci d'abord li waa ji wax rek: soyez le changement que vous voulez pour votre pays. Mais nekk nii waaw, tey jóg na jàppale neen, mën nañoo xëy nag di ko topp nii. Mais li muy wax nii, bomb yi ñu toog bu ñu ko doon topp ci réew mi, da nga naan déedéet, li muy laal yëpp maa ngi ko naan maanaam maanaam su doon ni loolu rek, waaye su doon ni loolu rek la.
Il faudra faire des productions là-dessus pour sensibiliser encore.
D'accord.
Man dama cee dugg génn ci takk ci lépp, xam ci biir ak biti. Mais léegi-léeg soo koy wax sax du leen intéressé. Waaye ñuy dem ci
Bul bàyyi. Bul bàyyi, bul bàyyi.
Jërëjëf Pape.
Ñuy dem ci campagne.
Parce que tamit ñun itam ñun itam la presse
Ñu dem ca
Ci campagne. Waaye waaw, dëgg la.
léeg-léeg vues yi moo ñuy gënal dëgg bi tamit. Waaw.
Waaye c'est relatif waaw.
Jërëjëf Pa Paasan tey moom Tey moom Paasan xam naa dafa dafa poobaru.
Beneen acte. Waaw, tey moom.
Ñu ñëw ci wàllu politique.
Waaw.
Parce que Pastef tànn nañu quatre mousquetaires, noonu la ko Walf Quotidien dippee.
Waaw. Noonu la ko Walf Quotidien waxee way.
Ma ne sama xel lañ commencé dem ci ay Aramis.
Waaw.
D'Artagnan. Da nga yàgg nekkete de.
D'Artagnan. Dama bëgg Babacar nga jox ma quatre yooyu mousquetaires yi nga xamante ne moom la Walf Quotidien xëyal.
Moom la Walf xëyee.
Mu ne ñeent la ñu am.
Ñu wax ñu.
Ginnaaw Ousmane Sonko mi ñu xam ak Bassirou Diomaye Faye mi ñu teg ci wet gi, yeneen ñaari tur jib na ci lu ñu xam, ndax am na yu nekk ci suuf, kilifa gi dina ci ñëw ñun gën a yaatal liste bu dee am na. Waaye yeneen ñaari ñu ci toftal, Babacar, bu dee mën nga koo joxe, mooy Habib Sy, jàpp leen benn ngoog, beneen bi mooy ki nga xam te ne mooy Cheikh Tidiane Dièye. Ñeent ñi la Walf Quotidien xëyee tey mais ñoom ñooy mbëru Pastef ak ñi ñu àndal, en tout cas suñ ko mënee waxee noonu, ci élection ya ñu jëm. La ca am ak la ca amul ndey Aram tunga ne du teew ñuy nataal.
La ca amul. Ah, kilifa gi mu ngi toog, ñu laaj ko ñett ñi ngeen tànn, ñetti ñeenti mbër ñoo wala génnu ci, da ngeen ñuy bàyyi nii rek ñuy liyaar di xool ci ñeent ñi kan lay war a.
Mu ngoog.
Question bi su ma ko bëggoon a tontu, dama koy dee la war wala bi ko bind, ndax xam naa ñoom la gën a engagé ko ñun. Mais bu dee jëmmi Pastef moom, benn candidat la ci am, muy seen unique candidat, muy président Ousmane Sonko. Ñett ñi nga tudd, ku ci mel ni Habib Sy, su ma jumul président parti la, ñu ko parrainé du député Pastef, ndax Pastef amul ay député, Yewwi Askan Wi moo am. Habib Sy bu bokkee Yewwi Askan Wi, député Yewwi Askan Wi parrainé ko, loolu problème bu ca mën a am.
Yewwi Askan Wi Pastef ci la bokk.
Waaw, mais député Yewwi Askan Wi ñoo ko parrainé.
Mën na bokk Pastef tamit.
Pape Moussa, danga may déglu tuuti ma leeral rek. Xam nga Pastef amul 26 député ba mën a parrainer ñaari candidat. Kon Pastef li ñu am ci ay député, benn candidat la mën a parrainer. Te député Pastef yi, président Ousmane Sonko lañ parrainer. Kon Habib Sy, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko parrainer. Kon député Yewwi Askan Wi encore.
Ñi parrainé Ousmane Sonko député Yewwi Askan Wi la loo ko Pastef lañ.
Waa, Encore une fois, xam nga ñu parrainé Ousmane Sonko, Pastef lañ bokk. Ousmane Sonko, waa Pastef investir ko, député Pastef yi am droit parrainer Ousmane Sonko, mais Habib Sy moom, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko parrainer. Mais li may bañ rek ñu jaawale lu bokkul. Pastef benn candidat lañ am, muy seen unique candidat, muy président Ousmane Sonko.
Bassirou moom kan la? Fan Bokkul Pastef wala kan?
Ba Bassirou. Bassirou Pastef la bokk. Bassirou candidat indépendant la, waaw.
Mu ni.
Boo nee la candidat indépendant mooy ak coalition de parti ñoo ko boot pour mu nekk seen candidat.
D'accord.
Li ma la ci war a leeral daal mooy, xam nga APR am nañu ay candidat, Amadou Ba moo ci gën a fës, mais am na candidat yoo xamante ni diw ak diw ak diw la tudd, mais ñëpp xam nañu ci système bi la bokk. Ndax 2024 day rendez-vous boo xamante ni ñaari camp ñooy xëccoo, mooy candidat système, candidat anti système.
Système bi am nañu seen candidat yu bëri, xëy na loolu stratégie la. Opposition bi it kasaalika na ko noonu. Mais stratégie moom kenn du toog ci ay plateau de télévision di ko defee ne lii lañ ci jublu wala lii lañ ci jublu. Mais daal Pastef gi ngeen ma laaj ba bokk ci, benn candidat lañ am, te candidat boobu moom la ñu war investir la 30 biir ñëw, muy président Ousmane Sonko.
Cheikh Tidiane Dièye, kan moo ko kii?
Cheikh Tidiane Dièye, avenir bi ñu bokk la bokk.
Waaw.
Candidat partem kay, loolu problème amu ci.
Bokkul ci Yewwi tamit.
Waaw, Cheikh Tidiane Dièye Yewwi la bokk, mais Yewwi xam nga li ko sos, il faut que ngeen xam ko. Yewwi Askan Wi bi ñuy signé charte yi, dañ ne woon dañuy ànd élection locale. Bu ñu àndee élection locale, Yàlla bu ñu ci mayee ndam, ñu àndaat législatif. Bu ñu jógee législatif, ku bëgg a samp sa ndënd ci biir Yewwi nga dem samp sa ndënd. Bu ñu dajee deuxième tour, ku jiitu ci Yewwi, ñun ñëpp ñu ànd ak yow gunge la. Loolu moo sos Yewwi Askan Wi. Kon bu Déthié Fall nekkee candidat, Aïda Mbodj nekk candidat, lu tax ñu xoolee ñooñu candidat Ousmane Sonko la?
Déet, kat yi kat lañu lii.
Waaw, loolu moo tax dama
Habib moom, xam nga Habib dañ koo dégg ci émission mu toog ne bu Ma ne Habib Sy, xam nga dañ ko dégg ci émission mu wax ne éventualité wu bu fekkee dara bii sottiwul, moom war na mën a nekk candidat.
Léegi loolu comprendre.
Moo tax loolu la ñuy xalaat moom, ñu ne peut-être foofu noonu
Waaw, loolu Habib Waaw, xam nga loolu bu président Habib toogoon nga laaj ko ci lay mën a gën a indi ay leeral. Man li ma concerné rek mooy Pastef gi ma xam ak président Ousmane Sonko ak lu concernant Pastef. Ñun au niveau Pastef mosuñ faa débat benn candidature boo xamante ni fekk naa ko, te réunion yëpp it maa ngi koy fekk. Benn candidat daal la Pastef am, te candidat boobu mooy président Ousmane Sonko.
13 députés moom yi ngeen ko baaxee moom, ndax risqué wul, ndax dara leeragul jamono ji?
Waaw, Habib Sy bu bokkee Yewwi Askan Wi kay.
Non, man maa ngi ci Ousmane Sonko.
13 députés.
13 députés, ma ne parrainage élu yi la am.
Non, loolu risqué wul.
Yow koo pare ne.
Bu fekkee ne moom bu fekkee ne moom dossier am wala mbiram yi sotteegul ci yaakaar gi ngeen ci am, ndax jël 13 députés rek jox ko ko noonu, ndax du risque?
Est-ce que loolu amul importance? Non, loolu ñu ko def mesurer nañ ko, xam nañ conséquences yi, te jàpp nañ dara risqué wu ci, ndax Habib it ngor gi ñu ànd ak moom, moom lañ continuer di ànd ak moom ba léegi nii, te gisaguñ dara loo xamante ni wan nañu ko luy xeet ak gore di ba ñu jox ko suñuy parrainage mu nekk risque ci ñoom.
Mais lu tax nga koy jàllax ne Yewwi la, député Yewwi la, alors que ñun for nañ ci weewu bëy ni ay député Pastef ñoo parrainé Habib Sy?
Xam nga Pa Ousmane, il faut que Déedéet, du ma ko dëggal, du ma ci weddi.
Lu la teree dëggal loola?
Xam nga li ma jàpp ne question bi dafa amul importance.
Ah.
Li tax ma jàpp ne amul importance mooy Yewwi Askan Wi dafa am ay sart yu ñu boole ñun ñëpp, ndax Habib Sy am na fa député, Déthié Fall am fa député, Pastef am fa ay député, Malick Gakou am fa ay député, muy Ahmed Aïdara. Kon Pastef amuñ 26 députés yu mën a parrainer ñaari candidat. Il faut que loolu ngeen di ko xam.
Justement, parce que ci candidat yi du rek Habib Sy. Déthié Fall tudd nga ko. Li tax xëy na mu am importance ci ñenn ñi pour ñu leeral. Xëy na yéen li ngeen bañ peut-être mooy coalition bi la fa des tas, ndax man xam naa ñu bokk ci Déthié Fall ñoo xamante ne man am na responsable bu ma ci waxal bu ma nii Habib erreur la choix boobu noonu ñu jël député yooyu jox ko koo xamante ne man démb wax na mu lu mel noonu, ma xam ni dégg en toile de fond que ni xëy na su doon moom mooy tànn wala boog député yi mu am mais mii si ñoom, xëy na choix bi dinañ ko gënoon orienté ci Déthié que Habib.
Loolu moom moo koy wax, mais Non,
Maanaam flou boobu am ci sans pour autant ngeen wax nan la mbir yi yeggee ci Habib.
Pa Ousmane.
Xëy na loolu moo indi confusion.
Pa Ousmane, loolu xëy na kooku bokk ci Déthié moo koy wax, mais président Déthié du ko wax.
Ah.
Ndax Déthié mi ngi Yewwi Askan Wi, su mu juumul kilifa la ci Yewwi Askan Wi. Kon bu fekkente ni dañoo parrainel Déthié ba léegi déggoo ci voix officielle parti Déthié Fall ñu naqarlu ko, moo la wax ne loolu ñoom naqariwu leen. Amaa nag ku bokk ci parti gis benn décision bu génn mu naqarlu ko, loolu ku ci nekk am nga ci droit. Mais daal li wóor bu wóor mooy ñun ñu ko def mesurer nañ ko, xam nañ lan mooy conséquences yi, te assumé nañ suñu responsabilité pour def ko.
Waaw, pare ngeen Habib quoi. Am na ay Yewwi yu ko pare, ay député Yewwi yu pare na Habib. Man information laa bëggoon am, ba tey dafa lëndëm sama bopp. Dafa am ay député Yewwi yu pare na Habib.
Non, jarul, loolu du question.
Am na kon.
Pa Ousmane, xam nga.
Non, loolu am na. Am na, am na kon, am na, am na.
Oui, c'est vrai.
Ouais.
C'est vrai. Loolu kay. Habib parrainage parlementaire la dem te foog naa benn député la am.
Léegi may ko mu yeggali, waaw.
Pa Ousmane.
Waaw.
Xam nga Sénégal dañoo mën a jaawale yu bokkul. Habib Sy parti la yor. Parti bi muy bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, Habib Sy jiite na conférence leader coalition Yewwi Askan Wi.
Waay.
Est-ce que mas ngaa dégg kenn contesté ko ci biir ni kii warut a jiite conférence leader coalition Yewwi Askan Wi?
Non.
Est-ce que bi ñuy ànd déggoon nga kenn contesté ni kii waruñu ànd ak moom ndax fii la bokkoon?
Déedéet.
Kon pourquoi ñu dem ba dépôt candidature jot, Habib déposé candidature am, bëgg ay parrainage am, wut ko ñu parrainel ko, mu bëgg poser problème? Loolu warut a mën a poser problème. Te pour man débat bi war nañ ko mën a concentré feneen fudul ci Habib. Ndax am na leneen lu ñu gën a ñor fudul Habib Sy nag vraiment.
Mooy le 30 bi ñu jëm, xëy na nañ ci ñëw.
Non, le 30 dinañ ñëw, mais ca ci ñeent mousquetaires yi ba pare.
Ndeye Aram, xam nga dafa am lu ñu junjoon fii. Politique du ëmb mukk 9 weer, day xëy rek wasin. Gis nga lii yépp ci processus bi la. Ay Yewwi Askan bi, Ay Sonko benn candidat la am ak juróomi candidat ak ñaar la boot ak ñeenti mousquetaire ak, c'est des signaux qu'il donne.
Oui.
Fu ñu toll ni, ça va aller dans tous les sens, parce que ci période bi loolu la laaj, parce que dañu toll ci période bi nga xam ni mooy du 11 au 26, faw ñu déposer ji candidature yi. Ñaata candidat la ñu am bi élection mosee doon Sénégal ba tey? Ñi ngi soogaa am presque 70 jëm kaw candidature, 93 dossiers. C'est du jamais vu au Sénégal pour une population boo xam ni vraiment dañu sax gën a lëndëmal xelu population sénégalaise bi, parce que enjeu yi moo bëri. Bi ñu tolloo nag ci dépôt, muy waa Yewwi, muy waa PASTEF, muy nguur mi, muy keneen ak keneen, dañuy def des candidatures plurielles, parce que fii kenn amatu fi certitude dans le jeu électoral. Même parti au pouvoir amul certitude de remporter élection, opposition amuñu certitude de remporter élection, ñoom sax amuñu certitude bi pour l'instant. Non, xaaral rek, xam nga.
Loolu lañ lay wax.
Non, xam nga loolu yëpp.
Ñu tëj bureau de vote.
C'est la certitude avant rek, mais nañ dem ba ca biir.
Ndongo lañ doon jàng sànq noonu.
Dégg nga.
Ndongo Ndiaye.
Maintenant yeneen phase yiy ñëw.
Pas Ndongo Ndiaye bu.
Yeneen phase yiy ñëw.
Thierno Ndongo Ndiaye mi nekkoon
Ndongo Ndiaye mel ni waa mi nekkoon conseiller président Macky Sall. Mu démissionné, nekk candidat.
Ma ni Ma ni.
Waaw, moo bind loolu.
Dama la ni nee naa la yeneen phase yi ñëw ñoo gën a décisive, parce que léegi nag dañuy dem ci filtre bi. Tame bi nii la defoon entonnoir, xam nga système entonnoir. Fa la ñu ne nii la def rek. Lantinoor mooy très bien, merci beaucoup. Dégg nga lim la wax, ku ne dugal na. Léegi nag ñi ngi wàcc di xatal étau bi.
Étau bi day
Foofu nag la coow li nar a commencé. Kii analyse bi li muy joxe mooy est-ce que Habib Sy newul le candidat de Khalifa Ababacar Sall? Waaw, déedéet, dama ko junj de. Baal, xaaral rek, dama ko junj. Mën nañ koo bàyyi. Ñu xool lan lay juri ji ëllëg. Parce que moom itamit il est dans l'incertitude. Waaw, il est dans l'incertitude. Pourquoi gars yi évoqué keroog lan fi doon waxtaane mooy dialogue bi? Dégg ngeen ko. Ñi ngi junjaat beneen dialogue encore. Dialogue dernière chance lan ko tuddee.
Waaw.
Dialogue boobu boo amee dina am yu bëri yoo xam ni. Donc du coup gis nga fi nekk le lu ne mën naa xaw suñu fi Yàlla bàyyi. Mooy bis bi Conseil constitutionnel taxaw.
Di wax ñeen ñooy bokk.
Taxaw ne ma Kumba, ma ñukk, ma Demba, ma Paate, ma Xuri, Mor Jaasi, Pa Assane, May Xuma, yéen a bokk. Ña ca bokkul nag dinañu uti ku leen booti ji. Foofu la nag beneen recomposition di amaatee.
Absolument.
Gis nga le jeu.